Ba xam ne nañu miinuñu. Waaw, Dogo la ak Papa Yade. Dogo moo nekk na le, Papa Yade bu Jaxaay. Seydina, ma lay laaj moo wala laaj nga may laaj. Waa Grand Dakar a jógee, doomu NGB la. Ndeysaan, Cheikh Ahmadou Bamba Diop, Bamba bu Diop do, maa ngi lay bëggee. Seen mbër bi après lay ñëw. Pël bi après moo war a ñëw bu combat bi jeexee. Pël bi ak Ndiago Or ñoo war a ñëw après. Ari baa ngi noonu. Di leen wax règlement yi ni mu langu ak lim bañ. Waaye Papi Junior mi ngi noonu di tuus. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Diggante ki nga xam ne moom mooy Papa Yade numéro 2 bu Jaxaay ndeysaan. Kosu mber kosu King moo ko togal 16. Papa Yade bu Jaxaay ndeysaan. Waaw. Waaye Dogo ki nga xam ne mooy kosu Mbay Fay bu écurie ki nga xam ne école de lutte Doudou Baka Sarr ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu ñooy bëre li nga xam ne mooy sixième combat bi. Laa ilaaha illallaah, xale yaa ngi noonu ña ngay leetoo ñoom ñaar. Leetoo bi sore na, cokkaas na moom Papa Yade waaye dalul. Dogo tamit cokkaas na, Papa Yade fayu. Yooyu ay cokkaas la ndax benn tir dalul. Ñaari xale yaa ngi noonu. Papa Yade sànni waat na léegi boobu. Ndeysaan, pël bi après lay ñëw ndeysaan. Pël bi ak Ndiago Or après ñooy ñëw. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na leen taxaw leen ngeen bëree. Songoo leen, attention. Dogo cokkaas na. Attention, doon na jël ko. Jàppante nañu ñoom ñaar. Ku ci nekk am nga ngembu. Dogo jàpp na. Papa Yade jàpp na. Dogo wàcc na ba ci suuf. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Dogo ak Papa Yade numéro 2 bu Jaxaay ndeysaan. Waaye Papi Junior mooy tuus noonu ndeysaan. Moo war a bëre grand combat bi. Diggante ak moo X9 numéro 2 ndeysaan. Waaye ñu ngi toll ci sixième combat bi. Tey ñaari xale yi ñu ngi noonu. Jàppante bi yàgg na. Jàppante bi yàgg na. Dogo ak Papa Yade. Dogo ak Papa Yade ñoom ñaar. Daa bëgg a jug ak moom Papa Yade. Dogo jàpp na Papa Yade. Cey xale yi. Dogo ma nga yóotu ngemb la. Dogo sapp na bëti bëti omam. Attention, ba du ko plaqué. Baaxul. Plaquage boobu baaxul. Dogo wàccaat na ba ci suuf. Dogo ngay dóor. Dogo ngay dóor. Papa Yade ngay dóor. Dogo ngay dóor. Attention. Attention, Papa Yade ak Dogo. Monsieur l'arbitre may ñu loolu. Papa Yade ak Dogo ñoom ñaar. Dogo ak Papa Yade ñoom ñaar, attention. Papa Yade ngay dóor ci Dogo ak Papa Yade ñoom ñaar. Ba du génn saako ya. Ba du génn saako ya. Waaw, Papa Yade day génn saako ya. Waaw. Xoolal ma ko su king ndeysaan, d'accord ma ngay kaas. Moom moo toogal Papa Yade 16 ndeysaan. Papa Yade na day jël avertissement ndax daa génn. Waa benn avertissement pour Papa Yade numéro 2. Arbitre bi sifflé waat na. Papa Yade am na benn avertissement. Yamaha mooy neuvième combat bi. Yamaha mooy bëre avant grand combat bi.
Yamaha 313. Ndeysaan, ñaari tali maa ngi lay bëggee. May Jaw maa ngi lay bëggee. Caatu Paate daa ñàkk. Caatu Paate daa ñàkk. Attention, ñaari xale yi. Daw na jël ko. Eh, ndeysaan, daanu na. Papa Yade daan na ko. Papa Yade daan na ko. Papa Yade daan na ko. Ay waay ji mbëri, xale yi nañ bàyyi bu seen mbëri daanee ñu daw dugg ci biir géew bi. Ay waay, bàyyi loolu loolu. Waaye bëri na bëri bi daan na daan bi.
Dafa songu daal di door.
Oh.
Papa Yade daan na Dogo.
Dogo daanu na.
Papa Yade.
Waaye neexul ba neexul, mais doole doxul jàmm. Ay ca mu ngi noonu ko ci ki nga koy baatare. Laay laa laay laa, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii. Kay fi ñu jël la.
Moo ci mën ñëpp. Aca bu baax bi la.
In ma dee jàll, in ma dee jàll.
Dara du xew, dara du xew. Waaw, waxoon nga ma. Waaw. Te bàyyeekoo ba léegi. Kenn du la ci daan. Mais combat bi.
Félicitations.
Waaw bilaay, gis nga.
Félicitations.
Gis nga booy, maa leen mën.
Ah.
Barke Serigne Touba. Waaw, dama leen gën a ñeme fuuf. Gën leen ñeme teg bakken. Waaw Madou, ma dafa am lu toog sama ginnaaw. Barki Seydina, lu toog sama ginnaaw dafa bëri. Gaay si kaw dañ ma may chance. Barki Seydina, ma dama bëre. Déggoo ma ne dama mën a bëre te combat bi dama see daj. Barki Seydina Muhammad. Déggoo ma ne booy nekk si ala yi laa la di dagg seen yaram. Waaw, ñoom laa bëgg ñëw, ñu ñëw, ñoom ñu ñëw ñu jëflante. Waaw, maa ngi écrit Père Serigne Ndiaye di sant sama entraîneur Kosu ak Kosu Laat ak Kosu Baara, di sant Père bi Serigne Ndiaye ak vite fa gaa yëpp. Bilaay Madou, Madou na ma laa mu jàppale. Barki Seydina Muhammad, mbër laa. Waaw, lépp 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 loo xam ne mbër da kay am, dama kaa am. Waaw Madou, na ma laa mu jàppale. Barki Seydina Muhammad, bu ma laa mu jàppale ma doon champion. Madou, dama juddu doon booy bu ndaw, juddu am un mois, sama waajur bu góor wàññeeku, ma des ak mère bi mu xëy jaayante boobu ba léegi. Tey bu may génn gis ko, war na Seydina Muhammad, dafa am lu ma doon yëg. Voilà, dama bëgg gars yi nañ ma dooleel quoi, mère bi ak xam nga yaay booy jigéen, xam nga jigéen yi. Waaw, dañoo war a am, waaw, dañoo war a dund lu stable quoi, ak ñu toog sama ginnaaw. Na ma laa mu jàppale, mbër laa, wallaahi mbër laa. Waaw, na ma laa mu jàppale, jaajëf.
Ndeysaan, pël bi mooy ñëw ak ki nga xam ne moom mooy septième combat mooy ñëw. Pël bi dugg si na ndeysaan. Ko su zil moo ko toogal 16. Waaye Ndiago Or tamit dugg si na. Mi ngi ànd ak ko su Asar Rasta ndeysaan.
Ci deret bi la.
Doomu Fass du ragal, ci deret ji la. Loolu la xale yi di wax.